Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Ku ci am yóbbante bu jëm yowmal xiyaam wala barsàq, nang ma ko jox man Pawlish Mbaye. Gannaaw tëkku yi nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmed Cissé tëkku woon moom Pawlish Mbaye ci plateau guddi gi, ne ko boo ma joxe ñee du la jikk, ba noppi itam tegal ko ci nekk 3 fan yi wala benn semaine bi ñu dëgg ma, bu la ci dara dalul ma tekki samay jàjj man Ahmed Cissé. Pawlish Mbaye yëkkati na ay kàddoom di ko xamal ni ko man deewaguma tey, dara jotuma, maa ngi ne cocc coccaaral, lu wokkul dërëm wokk ma man Pawlish Mbaye. Tey tamit nag yow mi di ma tëkku, yow ci sa jëmmi bopp boo moytuwul dinaa la suul lekk ci say nàkk yi de ci Pawlish Mbaye. Ci gàttal, kàddu yi ko Ahmed Cissé dolli di ko wax saa su nekk, lijjantiwu ko te itam faalewu ko, dafa mel ni sax yëgul li xew, ma ngay wëyal ca la mu nekkoon, ma ngay wëyal di yàq musiba ak mbele nga marabu yi nga xam ne dafa am ak ñoom jafe-jafe. Nee na marabu yi ngay gis ci internet bi ñoom ñëpp ñoo ji ci bokk ya, kenn xamu ci tuus, te man maay ki ko wax, faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Man nag la ma leen daan defal ci ay xeetu promotion, sama xaalis laay liggéey ci ñoom, ku ma ci fay xaalis ma defal la promotion. Man daal benn nit laa ci xam ne ci marabu yi, nit la ko xam ne dem naa ba biir këram fekk fa kaaminu alxuraan bu tege, waaye bu weesoo kooku musoo dem ci benn kër marabu ba fekk fa kaaminu alxuraan bu tege, muy Serigne Moustapha Dramé yàllay kese. Kooku laa xam ne nit la koo xam ne daal gis naa ci moom alxuraan, waaye bu weesoo Moustapha Dramé ñi ci des ñëpp ñoo ci bokk yam, mu ci kenn ku ci xam dara, xamuñu tus ba tus booloo jeex. Ci gàttal, Pawlish Mbaye tànn na bépp marabu boo xam ne da ngay gën ci YouTube bi, daal di leen di tasaare, wekk leen pièce par pièce, teg leen ci suuf, daal di jàll ci leneen. Ma jàll ci message bu am solo bu Bombardier yëkkati. Moom Bombardier B52 daal di nay génn def benn vidéo boo xam ne daf koo jagleel ñi nekk ci réseau social bi. Nee na Sénégal waajaluñu ci internet. Man Bombardier maay ki ko fi waxoon, te wax jooju le tey agsi na, ndaxte Sénégal boo xoolee internet bi li ci xew man daf maa mujjee jaaxal. Moom Bombardier li ma gis moom moo di Sénégal dañuy jël cas sur cas, saa bu ñu xëyee lijjanti benn cas nekk ca di wax, di ca ŋëwti ŋëwtee, kenn ku ci nekk di ca yëkkati saw xalaat. Cas boobu mën naa am 2 weer yoo xam ne danañ ci wax, waaye dañuy jékki-jékki tegee ko ne lijjantiwaat beneen cas, yëkkatiwaat ko, maanaam bu ñu jugee ci cas bi dal ci beneen cas, te cas bu ci nekk dañ ciy wax te du am suite, du ci am benn njariñ buñ ci mën a jëlee. Léegi internet bi loolu dong la ñu fi nekkee, lijjanti ay cas, ba ca topp mooy saaga ay doomi aadama, ba ca topp mooy wuññi ay suturay doomi aadama, di génn ay vidéo fuité wala ay audio fuité. Man Bombardier loolee laa gis ci internet bi, te loolee nag jekkul, jaaduwul. Sénégal dañoo war a soppi suñu doxalin, Sénégal dañoo war a defaraat suñuy jikko, Sénégal dañoo war a xool ne internet suñu njariñ la war a doon, waaye warul doon loo xam ne daf ñuy féewat la ak di ñu lor, wala doon loo xam ne dañ cee saagante di ca yàkkante musiba ak mbelengaan, warul doon loo xam ne itam dañu cay nekk di ca wuññi ay suturay doomi jàmbur. Loolee lépp nekkul loo xam ne internet daf koo tax a jóg, internet leneen moo ko taxawoon a jóg. Ci gàttal, B52 Bombardier lancé na message képp kuy utiliser internet, di leen xamal ni leen wattandiku leen jëf ju ñaaw jigéen ci jëf ak wax yi ngeen ciy waxante. Mara Niass wax na ci Abdoulaye Diop Khass. Mara Niass waaye laata mu cay wax dañ ko caa gërbal mu soog caa wax. Ba ñu ko laajee ci Abdoulaye Diop Khass plateau Seneweb ga mu toogoon, dafa lànk kandaari ne du ca wax. Nee na man sama yoon nekkul ci kookule, moo utoon ngir xam ma, moo toog ba 3 heures du matin yëkkati téléphone daal di may woo, sàkku ci man di ma baab ne ma ñëwal nga xamante ak man. Bi mu xamante ak man nag njariñ gi ma ko doon jariñ moo tax mu diggoon ma ay kër, doon ma jox kër yoo xam ne amul benn kër bu ci baax, kër yoo xam ne ay këru jàmbur lañ bëgg ma ñëw tabax sa bis ma ko tabaxoon dugg ci kaso bi. Man nag nit koo xam ne dafa dem ba ci waa di indi leen ba fi ma dëkk ngir mën maa fat ci kaso bi, man nit kooku le duma wax ay waxam. Man nag ñoom ñëpp laa ci bokk yemale, bépp sëriñ boo fi gis muy génn di wax ci Mara Niass dafa fekk ñoom sëriñ yooyu le laaj leen ko, danañ la ca tontu, danañ leen xamal ni leen seen jabar yi man Mara Niass maa leen teree nelaw, maanaam man maay seen fans boo xam ne maay fans numéro 1 bu ñuy béggee, ndaxte maay sëriñ bi nga xam ne maa fi nekk te tamit nag samay jëf ñëpp ko xam. Man Mara Niass képp ko ma amel audio fuité génneel ma ko, képp ko am ci man vidéo bu bon génneel ma ko, fi ma teg sama tànk fu leer la. Te itam ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci réseau social bi di ngawti ngawtee ko wax di njaay cekkante, man sama yoon nekkul ci ñoom. Li wér te wóor mooy li ma leen wax, yéen waa Sénégal na ngeen ko jàpp te nete ko. Man Mara Niass may ki leen ko wax, bis dana ñëw ci kanam sëriñ si fi nekk di wax yépp seeni mbir dana fës, seeni mbir dana fës ba ngeen bàyyi leen teg leen ni tege. Man Mara Niass may ki ko, waaye daal leen xam naa ko, ñoom ñëpp samay grand frère lañ, ñenn ñi itam samay baay lañu, te ba tey ñaanaguma ñaan bala ma cee dugg dëggantaan damaa am 30 at, te itam sama alal jëlewu ma ko ci ñaan, soxlawu ma ko ci ñaan itam. Képp ku ñëw ci man jox ma alalam, mu néew mu bari, nga yaakaar ni sa alal jooju la nga ma bëgg a toppee ngir ma ñaanal la, dama yëkkati lu toll noonu mbaa lu ëpp loolu la delloo la ko tegal la ca sa alal, ne la demal sa yoon. Man ñaanewu ma ngir alal, ñaanu ma ngir alal, ndax sama alal fa ma ko amee du mbirum ñaan, damaa liggéey sama xaalis, te itam Serigne Saliou teral na ma. Keneen ku dul Serigne Saliou mënoo def ci man dara, te keneen ku dul Serigne Saliou itam man faalewu ma la, yëgu ma la ne Li nga xam ne ñu ngi koy wax ci man, te lépp lu waaye di wax ci man doo ko mës a fekk ci man. Sédd la ci gaalu xaj nag du tax nga ñu fekk la ca ngay ngereñ ca yax ya. Mara Niass ci gàttal dafa minimiser Abdoulaye Diop Khass, teg fële Ahmed Cissé, ñoom ñëpp seeni wax. Nee na am na ci ñoo xam ne booy wax ci ñoom da nga leen di yëkkatiwaat te dañoo daanu ba noppi, te man nag nit ku daanu duma la yëkkati, duma wax say wax, jàll leen ci leneen, ñu dem ci beneen débat. Cheikh Ahmed Cissé moom xaw ma ko, xamaanu ma ko, te tamit nag xameel gi ma xamee ak moom benn distance bu gàtt la boo xam ne toog nañu ci benn plateau, ñu pare émission boobule, mu ne ma: "Mara, fan nga jëm?" "Damaa bëgg a dem kër Pape Diouf." Ma daal di koy yóbbaale ba ci sama bundu kër, mu woo Pape Diouf, Pape Diouf wuyu ko, mu ne ko: "Damaa bëgg a ñëw sa kër." Pape ne ko: "Damaa génn." Ci jamono jooju la ci la ma ne teg maa yóbbu ba sama kër, ci laa ko déposé këram, wàcce ko, may ko 30 000 francs. Fii laa yem ak moom. Leneen loo xam ne yokku na ko ca nag moom moo ko xam, waaye man Mara Niass fii laa yemoon ak moom ci xeetu xamante. Te lii may wax am na ay seede, ña nga xamee ne ñoom laa bokkaloon plateau ba ca seen TV ga ma nekkoon, ñoom mat nañu ma seede, muy ay Père Mbaye Mangoone ak Sofia mi nga xam ne moomu fa yóbboon. Ñoom ñëpp ña nga fa woon te xam nañ bu baax a baax li may wax. Adamo Boss des Negri waxatina moom Adamo, ginnaaw bi nga xamee ne Wally Ballago Seck yéeg na ci kaw seen bi di sant ak di gërëm, di way ak a bàkk ka kañ waaraam daan di leen barawoo ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéey. Moom Adamo Boss des Negri, borom ñaari salaamaaleykum yi yóbbu fitu ñenn ñi, moom Adamo dafa daal di génn, daal di cay sette Amady Badiane, daal ne Amady Badiane nit ku gore la, Amady Badiane nit ku baax la, Amady Badiane nit ku bëgg Wally Ballago Seck la. Ca jamonoy Thione Ballago Seck ndippi boobu ba léegi la daan ñëw di dimbali Wally Ballago Seck, di ko yéegal fenn fu ci nekk mu wane fa Wally Ballago Seck. Kon nag Amady Badiane nit gënu koo gore ci kaw suuf, Amady Badiane nit gënu koo bëgg Wally Ballago Seck. Ci gàttal, Adamo tagg na, jël na Amady Badiane teg ko ci kaw ba mu gën a kawe. Ñaar ña nekkoon seen TV mujjee ci tribunal bu Ndakaaru Njaay mooy ñaar ñi nga xam ne dañ daan nekk ci seen sow ca seen TV googee nga xam ne fa lañ daan liggéey, muy Fatou Abdou Ndiaye ak Ndeye Dimet Ndaw. Ndeye Dimet Ndaw moo porté plainte Fatou Abdou Ndiaye, ndaxte nee na Fatou Abdou daf ko diffamé, di ko traité de folle, maanaam dafa ne ko: "Yow dof nga, sa place nekkul ci télé, waaye sa place mooy ñu yóbbu la ca fan gële nga xamee ne dañ fay faj ay ñu fas yéene la faa faj." Ba noppi itam traité ko kàccikat, ne ko: "Yow kàccikat bu mag nga, ndaxte ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na ci sama wér gu yaram ba émission yi nga xam ne moom laa daan war a def, yenn yi ma amoon ay retard yoo xam ne daan naa ko amal, mbaa sax am na ci yoo xam ne kenn informé wu ma dañ koo war a amal." Li ci bare bare ak réeroo moo tax suñu diggante boobu moom mi nga xam ne moo di Fatou Abdou Ndiaye mu dugg ci groupe ba ñu créé woon di ma fa traité de naafeq ak koo xam ne du wax dëgg, ba noppi itam naan ma: "Yow ab dof dëggantaan nga, sa place nekkul fi, bokkoo ci nit ñi, nañu la sett ci nit ñi." Kaddu yooyee mu ko yëkkatil yekk ko ko moom mi nga xam ne moo di Ndeye Dimet Ndaw, dafa mel ni kaddu yooyee daf koo metti ba fa kanamu Yàlla. Loolee mooy li war mu yóbbu ko ba ca kanamu justice, ne ko nag: "Waxaatal fii li nga waxoon, li nga wax fan nga ko teg ci sama der bi? Léegi nag jëf ju ñaaw jooju la, wax ju ñaaw jooju nga teg ci ma laa bëgg nga layal ko." Ñaar ñooñu la ci gàttal génn nañu ci télé ba dem fi nga xam ne moom moo di ca tribunal ba. Ka waxoon ci li ni mel muy marabu bu ñuy naan Cheikh As Barham borom ijaaba. Moom Cheikh As Barham ci génnam bu mujj bu mu amal ci fi nga xam ne moo di ca Feeling Dakar TV, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom ijaaba bu mag bi, nee na woon bu ñu moytuwul ci télévision bu mag a mag danañ fa nemmeeku coow loo xam ne dana dox ci diggante ñaari journaliste yi, te loolu le jàpp leen ko dana dem ba ca kanamu, te itam boo wattuwul danañ ca laajante xaalis ak la ca ajo. Moom Cheikh As Barham nii la ko waxe woon, te noonu itam la amee jamono jile ci diggante Ndeye Dimet Ndaw ak Fatou Abdou Ndiaye. Beneen ba mu waxaat moom Cheikh As Barham mooy yëngu-yëngu politique gi ak la xewoon ca Ousmane Sonko ca fi nga xam ne moo di ca Sowal ak Mbour ci tournée bi muy tournée tuddee ko nemmeeku tour. Yëngu-yëngu politique gi am fii ci Sénégal, yenn marché yi ñuy gis jamono jile, yëngu-yëngu gi mu yëngu yëpp Cheikh As waxoon na ko, nee na wattandiku leen politique bi dana yëngooti, te it buñ ci teelu la ut saafara mbir mi mën naa ëppi loxo. Kon nag na Sénégal gi yëpp jóg, kenn ku ci nekk loo mën ci fagaru na nga ca faggu. Moom Cheikh As Barham nee na képp koo xam ne bëgg ngaa fagaru na nga wattandiku bu baax a baax, tey yor say léemaa yu baax a baax, te jéem a soññu sa njaboot, jàjji leen, xam ne politique gi dana yëngu Sénégal itam lu baree bari dana fi xewaat, wattandiku leen. Mbirum Miss Sénégal xewoon na fi, mbirum Miss Sénégal gannaaw bi nga xamee ne Miss Sénégal 2020 dafa génnoon tuumaal ki nga xam ne moo di coordinatrice su Miss Sénégal, xamal ko ne dañu maa ëmbal ba noppi itam dañu maa violé, te doom ji ma yor am na baay boo xam ne ci biir Miss Sénégal fa laa ko jëlee. Moom Amina Badiane, tuuma yooyu ñu gàlloon ci wu ndoddam ba Sénégal gi yëpp di ko ngawti ngawtee, am Amina indil Amina. Waa Jamra ñoom itam duggoon nañu ci coow le ba indi woon aw plainte jagleel ko Amina, balaajoon ci état bu Sénégal mu daal di nangu licence bi mu yore ba dootul organiser Miss Sénégal. Waa Jamra loolee ñu topp woon Amina Badiane, dem nañu ba ci biir gisuñu benn preuve boo xam ne gis nañu ne li ñu koy tuumaal lu am la. Miss yi doon génn di wax yëpp dañoo créé woon lañ doon wax. Ci gàttal, ba ñu gëstoo ba xam nañ ne Amina Badiane deful, taqewul, laalewul, waxul, te la mu waxoon itam ne képp kuñ ci violé yow la neex. Wax joojee am ñu mu fi naqari woon ba kenn ku ci nekk génn naan ko jéggalul Sénégalais yi, mu génn daal di retirer propos yooyee, daal ne maa ko waxoon, maa ngi tuub tey jéggalu. Moom Amina Badiane jamono ji la setal nañu ko wecc ci coow loolu le, dafa mel ni dañ ko doon taqal rek ak di ko tooñ. Léegi nag li des moo di ne ñu daal di koy setal, delloowaat ko ca palaasam ngir mu wéy di organiser. Ci gàttal, cet setal nañ ko ba mu set wecc moom Amina Badiane. Ameth Thiou, fecckatu Wally Ballago Seck bi, nee na: "Je suis en danger, je reçois Des menaces de mort. Maanaam ci gàttal, man Ameth Thiou maa ngi ci danger. Gannaaw ba ma waaye président Macky Sall ba léegi, ay nit dañu may topp ci sama buntu kër, ñëw ba sama buntu kër di ma fëgg, di ma ñaan ay wecce. Saa bu ma génnee sama buntu kër bay dem dawal sama oto, damay nemeeku ne ñaari oto dañuy topp ci sama ginnaaw. Fu ma jàdd ñu jàdd fa, fu ma jaar ñu jaar, ba keroog may dugg fu ma jëm dañu ñuy soog a dem seen yoon. Maanaam ci gàttal, dafa mel ni dañ may contrôler ak di jéem a xool samay fréquentation. Maa ngi lancé benn appel ci ministre de l'Intérieur, di ko wax ne ko nag man président bi laa way, ki nga xam ne moo jiite gouvernement bi kookee laa way, bàkk ko kañ ci réalisation yi mu jot a def, liggéey bu rëy bi mu liggéey ci Sénégal. Kon nag képp ku ma menacé, comme yow yaa war a yor sama sécurité, yow laay sàkku itam nga jéem maa aar te xam ne man sénégalais la te am naa droit way sama président.
Donc pour voter pour Top Cas, da ngay daal di cliquer ci lien bii ñu lay won. Soo ci cliquer, nga bàyyi mu chargé. Bu chargé, dugg na, indil la Raaya Music Awards huitième édition. Nga daal di wàcc, mu bindal la voir nominé wala voter. Da ngay cliquer ci voter. Soo cliquer foofu, nga bàyyi mu chargé, mu ñëw ci artiste yi ngay artiste diaspora, ainsi de suite, ainsi de suite. Yow da ngay yéeg ba ci émission talk show, moo boobu moo ñu intéressé. Nga cliquer ci émission talk show bi. Soo ci cliquer, mu daal di lay indil émission yi ñuy nominé. Gis nga, nga ñëw ba ci cinquième bi, foofu mooy Top Cas Feeling Dakar. Top Cas Feeling Dakar, nga bës voter. Soo bësee voter, normalement da laa war a indilaatal liste bi. Nga wàccaat ba ci Top Cas, laal Top Cas bi. Soo laalee Top Cas bi, daal di bës valider. Soo valider, mu bindal la voté nga. Man gis nga, dama voté ba pare, moo tax mu bindal ma. Gis nga, man voté naa ba pare, mais normalement liste bii la la waroon indilaatal. Nga choisir Top Cas, daal di valider. Soo valider, sa vote jàll na pour Top Cas. Donc nag yéen ñëpp ñu leen di ñaan ngeen votel équipe Top Cas ak Feeling Dakar TV, mooy seul site internet bu bokk ci course bi. Jërë ngeen jëf.
Tijaana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo borom kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.